Il paraît que ni guy gi dëgg naa ne moom kër gi on doon na jël làmb ji am xaalis ah.
Jërëjëf.
Kontaan naa, jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf guy gi. Jërëjëf guy gi, ah.
Dama bëggoon nga laaj ko question ndax mën nañ gis guy gi bu 2012, ndax mën nañ ko gisaat quoi.
Non, loolu nag mënatu la nekk. Loolu moom maa ngi lay yëgal leen.
Ah, ab liggéey contre Siteu
loolu c'est pas.
Ñu dem Sokh ah.
Waaw.
Ah, Sokh nag Daa ñu dugg ci Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax.
Abo, xam nga kii dafa am combat boo xamante ne combat bu rëy la.
Bu rëy, Bu rëy.
Ku ne xam na ni Caatu Yaraax ci Poutine la jógee. Ah.
Ci Doudou Sané.
Ah, ci Doudou Sané.
Ak ci Ndiaye Tine.
Ah, Ndiaye Tine.
Gamou Gueye.
Dugg ci claf boo xamante ni claf bu dangereux la woon.
Ah oui.
Ah, kenn def ko woon favori bi foofu.
Ay seconde kay la yor.
Waxuma la dara sax moo daan ta, mais technicien lay bëreel hors pair.
Technicien hors pair.
Muy bëree koo xamante ne nii mathématicien la. Parce que ñi mu daan ñëpp daanewu leen ci doole. Parce que su ma juumul, benn combat bu yàgg laa gis caat bu Yaraax bëre ko moo kii nu mu tudd moo bulldozer. Laa gis ñu bëre bëre bi të ñu bëre waat bëre bi të.
Te yàggul noonu sax, matul 2 minutes.
Combat yëpp ay seconde la. Combat yu bëri ay seconde la, ay nu mu tudd waaye. Champion.
Mame Balla top 5 Ak Serpent ak
Mame Balla.
Dab daan.
Zal Bawol ak Dab daan ak Aatoog.
Dab daan.
Yooyu combat yëpp ah.
Mais ngay bëree soq man kay question bi ñëw rek.
ay gàmmu Yëpp yow moom taxawaay bu
Léegi yow Sokh, ak grosso modo daal yow ci ki adversaire bi ngay bëree.
Rek. Am na lamb de.
Non, damay laajte.
Waaw.
Da ngeen lim ñi mu daan yëpp.
Waaw.
Ma leen est-ce que adversaire yi benn la?
Waaw, est-ce que adversaire yi benn?
Foo teg Caatu Yoof?
Ah.
Caatu Yoof foo ko teg ci plan kii quoi la?
Non, mënoo jël Sokh di wax Caatu Yoof.
Ndax lan?
Voilà, da yaa ngi soog a laaj lu am solo. Bokkuñu, ñaari mbër yi sax bokkuñu.
Du leen wutale.
Sokh boo gisee mu bëree ku mu war a bëree nii, kii ku dëkk Yaraax.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax, ay difficulté, ay lu mu am defet la. Moo tax combat boobu taxaw.
Ba pare booy bi continuer daan toogul.
Waaw, moom laay damay joxe exemple en fait. Ci bokkuñu woon yoon en fait. Parfois Bécaye, père Bécaye mu ngi koy wax sànq, défaite dina la dugal foo xam ne waroo fa woon dugg. Victoire tam dina la yóbbu foo xam ni yaakaaroo ko woon. Tey mu ngi daanu, mu ngi jóge ci défaite, ñu yaakaar ni daal tey bu daanee booy bi nii jóge ci kalaaf bi def top, dina ko yóbbuwaat feneen foo xam ne day mel ni mosul woon daanu. Lam moo gaaw en fait. Bécaye yàgg na la ko, benn victoire yóbbu na la foo xam ni mosoo ko yaakaar sa àdduna, benn défaite tam. Yékini mos na ko wax. Nee na mbër di nga am sa carrière ñaari combat yoo xam ni waroo ko daanu. Dina am benn boo xam wala ñaari yoo xam waroo ko ñàkk sa life. Ci ay combat lay nekk nag, combat yooyu nag moo lay yóbbu fu nga xam ni. Voilà. Le cas de Abraham, même mbër mu ngeen di wax, mbëru Yaraax bu ngeen di wax ni preuve yi mu def moo tax mu yegg si fii. D'accord, kii bu nekkoon ci yoon bu mu waroon nekk duñu daje, mais lam moo tëddee noonu. Parfois défaite da lay boolewaat ci beneen yoon, moo tax ma ne ñaari adversaires yi bokkul, ci foofu laa koy teg. Ci côté yi yoon en fait.
Ci côté waaw. Léegi Sokh, yow loolu lépp boo ko déggee nga gis ak li Caatu Yaraax def ci saison bi ñu génn ak claf bi mu dugg ni mu méttee woon, ah mu ñëw def fa surprise yu doy waar. Ah loolu nga war a bëreet kooku tey lan tey doo toog ba mu yàgg nga seetaan combat yooyu, Caatu Yaraax ak Poutine, Caatu Yaraax ak Ndiaye Tine, doo toog ba mu yàgg seetaan ko xam ne nag am nga adversaire potentiel la?
Man booy bu ma dàq bëre yeewul ci làmb. Man Sokh laa wax. Booy bu ma dàq bëre ci làmb gisaguma ko.
Caatu Yaraax yaa ko dàq bëre.
Man laa wax, dama ni waxuma Caatu Yaraax, dama jële la Caatu Yaraax. Booy bu ma dàq bëre ci làmb, man gisaguma ko ci adversaire yi ma bëreel yëpp nag. Làmb yi ma bëree yëpp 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 yëpp, amul adversaire bu arbitre mës a sifflé mu ne Sokh mi maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, xaaral ma jëlee ko fi. Ñi nga xam ne seeni combat dañu doon bëre ay son ay seconde sax. Man maay ñëw bëre, maay xeex, maay def lépp ba bis bi jeex. Mais mbër mu ñëw ni xaaral ma duma Sokh daan ko, bëreeguma ak moom. Franc mii sax bi may bëreeg moom baat ak tontu la ba keroog mu may daan. Comprendre nga? Man gëm naa li na ci man. Mooy li may wax chaque jour rek, bu nit ñi naan Sokh daa nekk ci jafe-jafe, damay reetaan. Li tax may reetaan mooy dama ko xam. Ndax man mënoon naa fi nekk tegale ay défaite, ñi tegale ay défaite gënuma leen. Mais bis bi nga war a ñàkk mënoo wax a wax a wax a wax ba doo ko ñàkk. Malgré def naa quatre sorties yoo xam ni quatre sorties yëpp aw ma ci ndam, mais benn mbërë ma ci daan muy Franc. Comprendre nga? Loolu nag Sama combat ak Jackson, loolu du ma ci waxaat.
Non, il faut ñu ñëw ci.
Loolu
xam nga lan, yow comme défaite boobu, yow noo ko mën a jàngee? Voilà.
D'accord, xam nga loolu dañ ci wax, waxaat ci, wax ci, waxaat ci.
Waaw.
Ñu bëre mu am polémique, ñu dem CNG dugal ay recours, CNG validel ko victoire am. Moom CNG mun nañ ko validel victoire am, mais man ba àdduna du tukki du ma valider.
Doo nangu victoire.
Jackson daanu.
Du ma ko nangu. Parce que xam nga lu tax?
Lu tax?
Quatre sorties daal Franc la, Marley, Jackson.
Waaw, lu tax?
Dañoo seetaan.
Ak kii.
Waaw.
Ma bëre ak Jackson ak manière bi ñu bëree man ak moom. Làmb jox ko ndam, damay nangu foofu, amul problème. Comprendre nga? Mais man dama ni boo yooyu yëpp bi may bëre ak ñoom dañ leen doon tagg di leen bàkk. Te bu ñëwee ci digg géew bi, liy xew ci bis bi maa koy def ba sit am. Man bàyyi baa la bu ma ñëwee ci làmb rek taxaw tee sam bopp ni mbër du ma daan, du booy yi ñoo may daan.
Mais non, prise bi nga def Jackson ba dara desul lu dul Jackson jaaxaan.
Dóor tànk.
Parce que xam nga lu tax?
Ah.
Mën naa bëre. Jackson bi mu dawee nguufaan ma daw di ma plaqué si suuf, su ma nekkoon mbër mu tële bëre, bu ma rasoo sax Jackson du yegsi.
Non, lu rëy nga bëre.
Mënoon naa ko téye sax man Jackson, su ma ko téye woon sax du yegsi. Mais xam naa ni man bëre bi nekk ci man dama ciy foo. Prise boobu ma ko dóor lu ma mën la. Mais nit bu la Yàlla waree dimbali fi ngay jaar ba mucc sax doo ko xam. Jackson sax boo ko ne woon tey noo daanee Sokh, mënu laa wax ni la prise bii laa daanee Sokh. Kon xëy na peut-être bis boobu noonu la waroon demee. Du ma ci nekk di revenir di waxaat ak a waxaat, mais liberté wóor mooy làmb bëreeguma ci ak mbër moo xam ne daa xajam ñëw jàpp ma humilier ma taj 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 ba daan. Bu amee nañ ma génneel image boobu.
Mais ah.
Père Bécaye nag moom adversaire bi mu bëgg ci làmb moom am na ko instant yi.
Muy kan?
Ki nga xamante day ñëw ci sa kaw bëre si ci sa kaw.
Bu ko defee duñ bëre une minute.
Billaay.
Yow ak Caatu Yaraax.
Léegi ma wax la fii, dama la koy wax fii nga dégg ko. Mun ngeen koy wax nii, waxoon naa leen ko fi si yeneen adversaire yu ma bëree loon, ngeen naan bu arbitre sifflé rek mu ngi sa kaw. Ma ne leen du ma mbër moo xam ne xale daf may duma ci digg géew, du ma mbër moo xam ne dañuy ñëw simmeeku taxaw nga xool ma ni xaaral ma jëlee ko fi. Parce que lu ñu mënti wax ci àdduna, ñàkkuma jom, du ma yaafu te damay entraîner comme il faut. Su ngeen xoolee samay début làmb bi may doog a débuté ci làmb, ngeen xool image yooyu, xool image yu Sokh tey wute na. Li ma ko may nag du tëdd di wax, damay entraîner. Des fois nag mbër su nekkee ci yenn dynamique yi, nit ñu bëri dañuy fàtte sax li mu mën, fàtte coono yi muy daj ci làmb. Man Modou Anta, man bu ma amee combat damay dëddu sama njaboot 6 mois duñ ma gis, duñ ma teg bët, Pikine duñ ma gis, damay dem préparer wu ji. Préparer nag taxulaa am ndam. Entraîner ba toll nu la neex ñëw ci bis bi taxulaa am ndam. Ndam suñu borom moo koy joxe, mais man lii sama devoir mooy chaque combat damay dem liggéey lu metti. Su ma simmeekoo ci stade bi doo gis ci man ay lex, doo gis ci man biir, doo gis ci man taat. Damay entraîner comme ni mbër yi di entraîner.
Caatu Yaraax lu koy daan?
Caatu Yaraax lu koy daan, lii daan ay moromam rek mooy fit, fulla, jom ak mën a bëre te mu
Mais est-ce que xam nga ne il est super intelligent?
Ak maa ko xam, xam naa ko bu baax ndax Caatu Yaraax seetaan naa ay combat am, xam naa ko. Bu dee benn fan la bokk nañ ko sax benn néeg fanaan. Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Adversaire la boo xam ne li tax ma bëre ak moom daa teg ay preuve am comme li coach wax. Dafa dugg ci kalaaf def fa performance bu important. Tey bu man su ma bëggoon beneen mbër damay bëre ak moom. Mais man li may wax chaque jour rek, fii sama làmb toll nii du jël mag naxanteeg moom daan ko moo may jëlee fi ma nekk. Mooy comme li Zambala doon wax sànq rek, dafa am adversaire yoo xam ne da nga leen di jël pour bëre dabi say morom fi ñu nekk. Parce que man Franc ak Reug Reug fi ñu nekk foofu mooy sama place, fii du sama place. Léegi tey imagine toi su ma jëloon benn mbër moo xam ne ay tànkam a ngi ci biti naan dama fay lijjanti ndam, ndam boobu serviru ma dara. Tey xool xale bii nga xam ne jàmbaar la, def na ay performance am, teg preuve yu leer naa ñu dugg ci kalaaf ñu def ko tokaar mu daan ñëpp. Kon man loolu leçon la ci man, ndax moom bi mu duggee ci kalaaf bi defuñu ko favori. Kon tey man bis bi ku ma ci def favori yow dama lay reetaan rek noppi.
Yow doo favori bi.
Non.
Mais Sokh
Ma favori
Mais qualité bëre bi ci Caatu Yaraax ak booy bi niveau bi muy incarné actuellement nii. Qualité bëre bi ci moom Est-ce que parce que dafa am na rapidité bu gaaw bu nekk ci moom.
Billaay bëre boobu. Xola Billaay wallaay taalaay bàyyi balla bëre Caatu Yaraax boobu daa teer à terre ci man.
Moom la. Ah.
Te su ko defee duñ bëri minute, maa la ko wax fii, su Caatu Yaraax bàyyi changé wul ni muy bëree nii. Suñu bëree man ak moom duñu bëri minute.
Combat bu gaaw la ñuy bëree.
Sokh nag taal nga coow Caatu Yaraax.
Léegi Man question bi ma am rek.
Caatu Yaraax.
Mais li mu non ñu déglu ko fii li mu
Question bi ma am rek.
Waaw, fii mu nekk fii gën.
Fii mu nekk waaw.
Sokh nag taal nga coow Caatu Yaraax.
nga ni
Dama ni Dama ni
Booy bi du arrière, day ñëw.
Waaw.
su fekkee làmb la ñuy wax, làmb laa wax. Li ma mën ci bëre man, li Caatu Yaraax di bëre dafa terre à terre ci man.
Ah.
Te su ko bëree, te maa la ko wax fii, xaw ma dina ko def wala du ko def, mais gëw ma ni Caatu Yaraax buñ simee koo taxaw man ak moom li mu bëree gars yi dina ko bëree.
Day ñëw.
D'après li mu def ci
Boo xoolee xaaju adversaire
Non, du ko def.
Day ñëw.
Boo xoolee xaaju adversaire yëpp noonu la leen def de.
Non, day ñëw Bamba.
Da ngaa wax ñooñu ni Sokh. Comme li la coach wax sànq rek.
Sokh, man fi may ñëw.
Li coow li bari bari yëpp mooy Sokh dafa am lu mu mën.
Man fi may ñëw.
Fi may ñëw, man dama doon gis sa début làmb, doon gis Sokh boo xam ne day ñëw seet sa bëre bi. Jàpp la bëre ak yow.
Waaw, ci Mara Ndaw Rambo, macha Allah, Youssou Ndour bu lebu gi Pambaay ndigal.
Waaw, jàpp la bëre ak yow vite fait daan la. Ñu dem ba ci biir diggu carrière bi.
Ñëw dominer combat bi.
Ñu gis Sokh boo xam ne dafa lent, dafa yéex. Gis Sokh boo xamante ne il est très attentif. Lan moo waral loolu ci carrière bi?
Loolu sax du yoon. Loolu yëpp ay erreur la yoo xam ne day dab athlète ci yoonu làmbam. Comprendre nga? Loolu nag du ma ko jàppee yaafuus, du ma ko jàppee ñàkk entraînement, du ma ko jàppee. Peut-être gis nga làmb dafa changé. Ñun mbër yi profité wuñ si changé bi mu changé. Mais nag soo si jaaree am ci ay jafe-jafe, def ni nga daan def, jaar nii jaar nii, am ci ay jafe-jafe, di nga toogaat reculer, yedd sa bopp, xool li nga xam ne tey yow mooy li nga xam ne moom la athlète bi war a def jamono jii nii.
Xoolaat sa bopp.
Bu fekkee bëgg ngaa nekk champion ci làmb, nga dem defi ko. Newuñ nag à 100% lépp mu ngi ci ñun, mais ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi xoolaat fi ñuy teg suñu tànk, ñu ngi changer suñu méthode d'entraînement, parce que man nit laa koo xam ne Yàlla daf ma bindee masse. Tey am na façon entraînement boo xam ne yow wax nga ci, waxaat ci, wax ci, dama garder vidéo yooyu noonu. Te billaahi wallaahi du li nga toog, parce que nit bu ñu lay waxal sa njëriñ da nga ci war a jàngat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Comme quoi que bu nit taxawee fee xas la, war nga mun a xool li nga def ba nit kii xas la. Nga jël li nga xam ne moo ci positif nga téye ko, li ci négatif nga bàyyi mu dem.
Dëgg la.
Ndax fii kenn parfait wul, amul kenn kuy takk ngemb te musuñu laa saaga ci làmb.
Sokh, internet yi nee nañ est-ce que gënoo favoriser musculation que contact?
Yeah. Waaw, peut-être xam nga làmb léegi dafa bëri ay coach. Mooy li may wax rek, da ngay gis nit chaque jour muy préparé wu ba ñëw ci bisu làmb ji, soo ñàkkee ak manière bi ngay bëree, ku ci nekk day mel ni moo doon fanaanoog yow. Léegi critique yooyu noonu yëpp da nga koy jël nangu ko, mais ñun wax dëgg fa neex Yàlla, écurie xam sa cosaan lañ nekk, te xam sa cosaan ku ko xam ci bëre nga ñu xam. Man de écurie bi ma nekk daanaka ñiy bëre lit simple xaaj bi yëpp sama écurie lañ nekk. Damay contact comme ni mbër di contacter, damay def musculation comme ni ko mbër di defee, damay dem. Te jamono jii nag wax dëgg fa neex Yàlla, dama dem dénkaane ji sama bopp fi nga xam ni fa laa war a dénkaane sama bopp. Maa ngi entraîné, maa ngi gis suma bopp ci li may entraîné.
Fan nga dénkaane sa bopp?
Delluwaat naa camp ba, maa ngi Wakaam fi ma doon entraîné ci militaire yi.
Mais
Waaw.
Non, vraiment man abo.
gisoo ne ci carrière bi maanaam non, man ci
Mais poids bi doo ci ñëw. Poids moom, poids bii mu yor ni parce que dafa
Non, abo, non, abo yéen, abo baal ma rek.
laa doon ñëw sax da nga ma oh.
Abo, yéen da ngeen teel a dagg, da ngeen teel a dagg kii. Parce que kii dafa wax loo xamante ni man vraiment daf ma dépassé. Xam nga ngay bëre ku mel ni Caatu Yaraax. Tey mu génn ci saison bii ñu génn, def ci ay surprise yu doy waar, nga toog fii ne li muy bëri dafa teel a teel. Te am combat boo xamante ni combat bu doy waar. Loolu tamit Sokh war nañ ci dafa taxaw seetlu de.
Wóolu bëre.
Ah,
Caatu Yaraax maa ko jël de,
yow yaa ko jël.
man maa ko jël pour bëri ak moom.
Man loolu laay bañ ci combat de. Ma kii maa ko jël pour bëre ak moom.
Waaw, mais loolu moo am, parce que man dama xam ni combat bi moom, man tey su ma ne woon bëréew ma ak Caatu Yaraax, Caatu Yaraax keneen lay dem bëreel, man ma dem bëree keneen.
Déglu, aca aca mu yeggal.
Mais man maa ñëw ni ko Baye Ndiaye daf ma woo, ma profité di ko remercier, ndax bi may ñëw fii nii déggante nañ téléphone, mu rafetlu ñëw bi ma ñëw fii, ndax sama contrat mayu ma tey may dem ci beneen télévision wala beneen site di fa wax wala dara. Mais bi ma ko waxee
Non, fi bu dee albu kaay ma waxal leen nag pour mbër yi am contrat ak Albourakh yëpp jarul tàggoo.
Benn la.
Loolu dama leen di wax daal.
non benn la, mais xam nga tey benn la, mais xam nga tey nit ki xam sa devoir def ko tamit yàqul ci dara.
Dëgg la.
Comprendre nga? Tey bu fekkente ni dañ ma ni règlement bi ci contrat bi lii dalaa tënk, sooy dem war ngaa ñaan ki nga xam ne moom moo la tënk. Ma wax ak moom vraiment mu rafetlu ko, bàyyi ma ma ñëw. Comprendre nga? Tey bi ma Baye Ndiaye woowee ni ma mbër, ma ne ko naam, fekk mu ma doon wax beneen adversaire bañ ciy dox ba sori ci ba avancé si. Mu ne ma Caatu Yaraax, ma ne ko boobu laa gën a bëgg sax. Mu ne ma mbër loo sawaree ci Caatu Yaraax ni, ma ne ko parce que tey ku bëgg a nekk jàmbaar da ngay fexee daan ñi nga xam ne lim nañ leen ci jàmbaar yi.
Jàmbaar.
Te daaw Caatu Yaraax dafa def saison boo xam ne ñëpp a ko nangu. Tey bëree kooku noonu avantage la ci man quoi, yokkute la ci man. Li tax ma ne yokkute la ci man, moom rawuma ci làmb. Moom bokk na ci mbër yi nga xam dañ doon rêver pour bëre ak man. Kon tey moom bu defee ay performance am, man Sokh ma war a bëre toog naan maa ko raw, dem di wuti lu yomb, kon man li ma bëgg a nekk ci làmb gëw ma ko. Te wax dëgg fa neex Yàlla gëm naa li ma doon ci làmb.
Man nag gëm naa ne yéen ñaar di ngeen bëre combat bu neex. Mais ci kaw état de physique quoi.
Bu gaaw tamit.
Parce que am na yenn état de physique yoo xam ne boo ko indee contre caat bu Yaraax doo bëre. Parce que yow sànq wax nga ko sànq sa biir wax, dafa am genre mbër yoo xamante ne bu ñu toogee entraîné wuñ sax dañuy jël masse. Léegi système bi ñuy entraîné, système boobu noonu ci la ñu war a focus quoi, ci système bi ñuy entraîné. Parce que man li ma lay conseillé rek non.
Waa léegi yow foofu nangul naa la, parce que wax naa nee naa bokk nga yow ci doomu aadama yi nga xam ni billaay wallaay da nga maa ñaax. Li tax nga ñaax moom mooy xamante wuñu, gisante wuñu, def nga ci man 1000 vidéo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag nit bu ko bëggee def tamit nga bëgg a jëriñu ci làmb, Kooku dalaa bëgg a dimbali. Sokh warul entraîner manière bi, warul entraîner manière bi, manière bi la war a entraîner, manière bi la war a entraîner.
Mais Rawatina sa combat bii nii, parce que ki ngay bëreel mbër la moo xamante ne lii dafa vigilant quoi.
Coach Matar mii toog.
Buy ñëw sa kaw, sa yaram bu amul réaction rek, buy ñëw sa kaw doo ko yëg.
Léegi coach Matar bii toog, ma wax la benn affaire.
Côté boobu moo tax ma lay
Bi may préparé Jackson, moom ci saalam laa ko doon préparé, moom nekkul woon sama coach. Mais su ñëwaan dafay mel ni moom mooy sama coach. Mbër, ci lii nga war a focus, lii nga war a entraîner, lii nga war a entraîner. Ci la jëlee sama numéro ba joonu yàllaay tey dañuy déggante. Bu gisee sama entraînement bi nga xam ne bokkul si bi ma war a def, barki alxuraan daf may woo téléphone ni ma: mbër, bii nii dalay diisal, bii dalay def nii, defal bii, defal bii, bii moo baax.
Mais ban état de physique mooy daan Caatu Yaraax mii? Xool ko bu baax kii, ban état de physique moo koy daan sa Sokh?
Xam nga état de physique boobu noonu du lu may toog fii naan état de physique bii mooy daan Caatu Yaraax. Xam nga man lu ma xam mooy xam naa ni samay supporters sonn nañ ci critique yeeg ci lépp, te xam naa ni combat bii nii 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 ci laa leen war a fayee li nga xam ni mooy bor bi ma leen amel. Te loolu du caaxaan moo koy maye. En tout cas li wér te wóor mooy xale la te athlète la, te combat bii ma jëm bëgg naa ko. Te dinaa dem suma ruq préparé wu, même bu dee sama bakkan day dem, wallahi azim dinaa ci liggéey état de forme boo xam ne bu dee état de forme ak liggéey mooy maye ndam, man sañ naa waat ni dinaa am ndam. Ndam nag moomu ma ko, suñu borom moo ko moom, dañ koy dagaan suñu borom. Mais bu dee liggéey mooy maye ndam, wallahi azim dinaa am ndam ci kaw Caatu Yaraax. Parce que bëre bii ñuy wax ci moom nii dama ci kontaan, dama sawar a bëre mbër muñ naan day bëre. ak Dalay attaqué ak dalay song ak day def lii.
Day bëre.
Léegi sa biir carrière bëri nga jeeg champion bu mel ni Caatu Yaraax bu bokk façon bi muy bëree quoi.
Bëre nag ñu ko gën a dangereux. Pape Mbaye mbër gënu koo dangereux ci làmb.
Mais kontaan naa vraiment, waxtaan bi am na solo. Zambala moo ci des. Zambala, kàddu bu mujj bi ak ni ngay gisee làmb.